Nuyoo baa ngoogu te moo di asalaamaaleykum. Tey nag ñëwaat nañ ci beneen méthode ñu koy wax banaana. Ñu fas yéene jaamu Yàlla ci jaam yi, ñëw ànd ak yéen ci lii nga xam ne gis ngeen ko mu téye, muy lan? Muy banaana. Waaye nag waxuñu ñam bi, ñuy waxtaane tey ci xott wi. Xott wi mooy lan? Mooy lii ngeen gis. Kon lii waxuma ko, bu dee sekkee ni nag moom lii leen gën a soxla. Waaye ñu ñëw ci njàngale mi. Soo xoolee doomu aadama dafa bëgg kanam gu leer, kanam goo xam ni dafa am ay picc, mu fexe ba picc ya deñ. Lu yitteel doomu aadama la, rawatina na suñu mbokk jigéen yi. Kon lii nuru mbalit loolee nga bëgg mën na ci dara. Muy lan? Muy fexe ba picc yooyu deñ ci ji bi ak ci kanam gi. Noo koy def mooy dangay mel ne rek comme noonu ngeen di far di def, tocc mu kooku nga xam ne lii lu weex lii moom ngeen koy raatale seen kanam bi. Day mel ne rek koo xamante bi dafay def crème ci maanaam xar kanam bi, day mel ne ku koy tabax rek. Yaakaar naa loolu du ma leen ko jàngal, xam ngeen ni ngeen koy jëfandikoo. Soo leen ko raatalee seen kanam bi ba mu tooy, ngeen bàyyi lu mat 5 minutes su gell ak ay picc tan bëgg mu dañ. Bu dee jël xottu banaana bi di ko fompee rek, day daal dañ. Bi ci topp mooy ki nga xamante bi dafa bëgg ay bëñam set, maanaam bëñ yu weex ba pare boole kook dëgër. Day fexe ba jël xott wi di ko forote ci bëñ yi, waaye nag na ci def ndànk rek, ndax ki bind fa tuuti, maanaam aw vitesse xaj bi. Kon yow mi def na nga ànd ak xel, defee ko étape ndànk par ndànk, ndax liñ ci soxla mooy na nga koy forote ndànk rek. Bu yàggee bëñ yi day set wicc te day dëgëral bëñ. Muy lii. Waaye du looy def ba noppi di ko denc. Saa boo ko defee loolu sànnil, bu ëllëgee nga defaat leneen. Te it bu ko def benn yoon rek da koy bàyyi. Waxuma nag koo xamante bi ay bëñam dafa xong nga bëgg mu weex, waxuma loolu. Waaye koo xamante bi Yàlla daf laa nattoo nga am ay bëñ yu weex nga bëgg mu gën a weex. Waaye ki nga xamante ni bëñ yi tamit dafay faral di metti wala dafay faral di yànq, na ko ciy forote. Loolu dina tax bëñ yi dina dëgër. Muy lii. Ba tey bu ñëwaatee ci xob bi, gis na ko boole karité di ko togg, ndax lii day seey. Karité googu nga ko boole di ko togg nag, kon da ngay am ñaari programme: am nga karité ak xollitu banaana. Loolee ci lu mu baax mooy ñi ñàkk karaw, suñ ko dee diw ci seen karaw gi, partie bi ñu bëgg karaw gi yokku, da ngay gis ne day di yokku.